Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, mbokk waa Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Comme ni ngeen ko gisee tey nag, mu ngi ci bés bu sell, di bés bi nga xamante ne moom la suñu maam Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim Rasul waxoon képp kuy taalibeem ak képp kuy jullit na nga ko ko santale, muy màggal bi nga xamante ne muy màggalu Tuuba. Mu ne nag nañ ko santalee suñu borom, ba tax na lépp loo xamante ne taalibeem ak mbokku jullit am nañ ko ci ay xeetu baax ma, moo xam mber na ak jàng alxuraan ak jàng xasida yi, ñu amal ko ko ci bés bi ngir santalee ko suñu borom ci kattan gi nga xamante ne may na ko ko mu dem liggéeyal ko ci géej gi ak ci yeneen dëkk yi nga xamante ne mooy réewu tugal, dellu si waat ci jàmm. Ba tax na nag mbokk jullit yu bari tey ñu feete bés bi nga xam mooy màggalu Touba di 18 safar. Ba tax na ci kaw loolu seen télévision Mindiss TV ñëwoon fi nga xamante ne nii mooy fii ci Daaru Rahman, fi nga xamante ne mooy kër monsieur le maire Matar Ba fii ci Fatick, ñëw seet si soxnaam si nga xamante ne mooy madame le maire, ñu gën ko xam ci Ndeye Issa, moom mi nga xamante ne demul Touba waaye mu ngi fii di ko màggal, ndax sëriñ benn woon fu waay mën a nekk rek mën na fa màggal bés bi. Moom ma tax na mag mu ànd ak njabootam, xaritam ak ay ñoñam, ñëw fii tey ci kër gi, ñëw màggal bés bi nga xamante ne mooy bésu Sëñ Touba boobu noonu. Ba tax na say seen télévision Mindiss TV naam demul Touba, waaye suñu ay élément ñu nga fa. Ñun nag ñu ne nañ Fatick def li nga xamante mooy couverture bi. Ma bàyyi leen rek suma caméraman Ibrahima Khalilulaay mu ànd ak yéen won leen li nga xamante ne moom la madame le maire fas yéene màggalee tey bés bi. Mbokk yi, xarit yi, yéen ñuy seetaan seen télévision Mindiss TV, ni ngeen ko xamee ba léegi ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër monsieur le maire Matar Ba, di maire bu commune bu Fatick. Tey nag soxnaam di Ndeye Issa moo fas yéene màggal màggal Touba, màggal bi nga xamante ne moom la sëñ Touba Xaadim Rasul waxoon ne nañ ko santalee borom. Ba tax na ci kaw loolu gis ngeen jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir waañ bi, nekk ci taal yi, nekk ci togg beeg li nga xamante ne mooy mberne bi, ndax sëriñ si moo sëriñ bi moo ne woon nañ ko dalal ay ganam, nañ ko mberneel, teral ay gan yi nga xamante ne ni ñoo xamante ñoo ñëw ngir màggal bés. Ba tax na fii ci kër gi gan yi ñoom ñu ngi ci néegi, waaye tamit jigéen ñu ngi ci waañ bi nga xamante ne mooy togguli. Ñu dugg ci waañ bi xool ni nga xamante noonu la jigéen ñi fas yéene doxalee bés bi.
Laay bëgg a wax waaye xaw ma lépp Yàlla. Bu ngeen ma dégloo ma wax leen. Waaye ku bëgg Sëriñ Fallu jugal taxaw ca kaw màggal baayu Mbeen waay. Bu ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo ma wax leen. Fallu lii ma di xamal laay bëgg a wax waaye xaw ma lépp Yàlla. Ana soppi Sëriñ Fallu, ana soppi Sëriñ Fallu, ana soppi.
Macha Allah, waañ moom lu ñu fa mën a wax moom bari na, ndax lépp a ngi fi. Waaw, lépp moo ngi fi, ànd ak Ndeye Issa Diouf rek Di soxna ci monsieur le maire ak ministre, macha Allah, Ndeye Issa yàqul dara, kër gaa ngi ni lépp ngi ne gaañ, dara manqué wul. Waaw, ànd ak ñun nag, bëgg ñu lool, bëgg waa waañ wi. Waaw, yii bés bi kay moom dara du manqué, dañuy def rek ngir Serigne Touba. Ndeye Issa bëgg Serigne Touba, ànd ak jëkkëram bëgg Serigne Touba. Gis nga dara manqué wul fii, lépp a ngi fi, pitax yaa ngi fi, monsieur baa nga nee, xar mi dara manqué wul moom, macha Allah, ngir bëgg Sëñ Touba rek. Di koy ñaanal li tamit, wax dëgg Yàlla, mu jëm ca kaw ca kanam. Li mu bëgg rek ci bés bii rek, yal na ko Yàlla yokk bu déwénee, incha Allah. Ci ginaar lañ njëkkee, ñu ngi dem ci ay xar bu déwénee, bu soobee la nag la ñuy rey, ay nag la ñuy rey, incha Allah. Niñ koy berndelee, ah, lépp lépp mu ngi pare, sañ si def nañ suñuy hôtesse. Waaw, bu boo xatta xaare ba ci kanam, nga xam ne yëkk nañ añ yi, nga del si waat jàkkaarloog ñun, ànd ak waa waañ wi, bëggal Ndeye Issa Diouf, nga xam ne dafa bëgg waa waañ wi, lu am tey ba suba waa waañ wi lay àndal. Bëgg moom daf xam nga jëkkëram dafa bëgg jigéen ñi Fatick, jabaram tamit ñëw bëgg jigéen ñëpp.